Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen, fas yéene soof fi nga xam ni fa lañ mujjee taxaw. Te ñi ngi taxawoon jamono ji nga xam ni Adil ak jabar ja Basma ñi ngi soog a jóge seen lune de miel Europe, ñibbisiwaat seen dëkk. Ba ñu ñëw, Adil mi ngi indaale woon bëgg-bëggu changer méthode bi nga xam ni moom la doon dundee, ndax li ko xarit bi Salim waxoon. Loolu nag nara doon combat boo xam ni di yomb dara, parce que Adil naka la agsi, ku ne commencé di woote. Kii ngi woote di xuloo, kii ngi woote di xaste, kii moom mi ngi woote jooy te naan ko dag ma trompé. Loolu yëpp nag Adil mi ngi jàpp ci lu mu jàpp rek tëbaay benn yoon. Malheureusement combat bi durewul lu yàgg, Adil dafa mujjee échec, parce que jabar ji moo ko waroon mën a jàppale ko, dimbali ko, soutenir ko, mais daf ko seetaan. Ni mu ko seetaanee mooy Adil bu daan bëgg ànd ak moom génn dem doxantu ji, jabar ji du nangu. Seen société bi bu daan organiser fête, Adil bëgg ànd ak moom mu bañ. Même boo ko daan invité restaurant sax du nangoo dem, parce que moom dafa doonoon koo xam ne dafa tëju, alors que Adil dafa doonoon koo xam ne dafa ouverte, bëgg ay dugg ak génn. Moo tax Adil ba mu demee ba gis ni ndaw si soutenir wu ko, aussi tamit dimbaliwu ko, mu dem ba gis ni moom gisul boppam si jabaram, mu mujjee obligé delluwaat doonaat Adil bi nga xam ni moom la doonoon avant mi takk jabar, delluwaat ci jigéen ji caaxaan yi. Jamono ji nga xam ni Adil mi ngi doon bëreeg boppam pour jéem a jaar yoon, jamono jooju Khalil mi ngi doon jéem a convaincre benn veuve, maanaam ndaw soo xam ni dafa perdre borom këram, borom këram dafa gaañu bàyyi ko, pour mu jaay ko këram. Li tax Khalil bëgg a jënd kër gi, parce que kër gi dafa nekkee ci wetu parcelle Khalil boo xam ni dafa bëgg a amal benn entreprise bu mag a mag. Te nag entreprise bi pour mu taxaw comme ni ko Khalil bëggee, il faut mu occuper waale place bi nga xam ni fa la ndaw si dëkkee. Khalil def na lim mën lépp ci ay pexe pour ndaw si jaay ko këram, waaye ndaw si bañ, jàpp ci bañ gi, parce que boroom këram kër googu la ko bàyyee ak njabootam gi sew gi nga xam ne dañoo néew doole. Moo tax bu ko jaayee de mujjee tuumuranke, duñ am fuñ si turlu. Khalil amal ci biroom benn ndaje moom ak directeur société bi, te ñu ngi koy wax Oussama. Ñu ngi doon discuter ci mbirum kër ndaw soosu. Khalil mi ngi wax ak Oussama, mi ngi mer loolu. Ma ne ko c'est la première fois ma nar a taxaw obligé banque samay loxo, duma am benn pexe, mënuma def nen. Depuis un mois mënuñoo fexe ba démarrer suñ projet bi ndax ndaw si nga xam ne kenn xamul lu mu bëgg. Oussama na ko man daal vraiment ay mbiram dépassé na ma, jaaxal na ma, parce que lu ñu xam lépp jaar nañ fa ak moom, mais teewul dafa bañ rek. Waaye nag am naa benn xalaat boo xam ne jàpp naa ne buñ fa jaaree daañ mën a am luñ bëgg. Khalil tourné jël yitteem ak noppam yépp këpp ko Oussama di ko déglu. Oussama ne ko la fait que ñu xam ne Adil ku yeewu la, ku muus la, te moom ñaar ñaar lënt lënt yu mel nii mën na ko làqar ci gaaw gaaw, dama gis ñu dugal ko si. Khalil ne Oussama mais yow xam nga wax nga dëgg, man sama xel xaw ma lu tax demul ci Adil benn yoon. Moom comme ñibbisi na dinaa ko wax demee mu xëy si. Bañ xëyee suba ci bureau Khalil, Khalil mi ngi fa ak directeur bi Oussama ak doomu frère Khalil bi te mooy Adil. Khalil ak Oussama ñi ngi waxtaan ak Adil, jël seen yaakaar yépp wekk ko ci moom, won ko ni moom dong mooy yaakaar bi des seen kanam pour projet bi mën a démarrer, pour ñu amal luñ bëgg. Ñu wax ba daaneel, Adil na Khalil yow moom jàppal ni li nga bëgg am na ba pare, ndaw si dina la jaay kër gi mbaa mu rëcc ko. Khalil kontaan loolu ne Adil ah bon, te jàpp nga ni yow du nga ko mën a convaincre? Adil nag loolu amu ci solo, man li ma amal solo mooy projet bi dafa war a démarrer te dina démarrer. Li ma leen waxoon rek moo ci am, bu nangoo jaay kër gi baax na, bu ko nangoowut jaay dina màtt baaraamam weccax ni su ma yëgoon jaay leen ko te noppalu. Après ndaje boobu deux ba troisième jour bi, Adil ànd ak yeneen ñetti gaay ñu ñeent ñu jubali kër ndaw soosu. Ñu ñëw fëgg, taxaw tuuti, benn xale tijjil leen, ñaari xale topp ci ginnaawam. Adil daal di laaj xale bi na ko ana seen yaay? Xale bi na ko suñu yaay mi ngi ci biir, dafay defar muuraayam. Li ñuy waxee bay daaneel, ndaw si daal di tëll, mu ngi nekk jigéen boo xam ni sorowul 40 ans. Boo xoolee xar kanam gi da ngay gis ni bang-bangi jamono sonal na ko, ku tumranke la, ku sonn la. Moom ndaw si ba muy soog gis Adil ak ñi mu àndaloon xelam dalul dara. Adil nuyu ko ne ko salaamaaleykum sama jigéen, noo def? Ndaw si daal di koy fay ne ko waaleykum salaam, yéen la ñan ak loo leen bëgg ngeen baal ma? Adil na ko ñun ñu ngi bàyyikoo ci association boo xam ne dañuy dimbali aji néew ji doole ji.
Moo tax it dañoo bëggoon ñëw dimbali la bu si Yàlla àndee, mais nag pour ñu mën a amal ndimbal boobu dañuy soxla ci yow quelques informations. Ndaw si ne ko aha, léegi man naka laa leen war a mën a dimbale? Adil daal di nangu benn sac ci loxoy kenn ci ñum àndaloon, génne ci ay papier jox ko ndaw si ne ko dama bëgg nga baal ma rempliral ma formulaire yi. Ndaw si ne ko waaye man mënumaa bind, mënumaa liir. Adil xelam daal di dal, mu xam ni am na lim bëggoon, gagné na combat bi ba pare. Mu ne ndaw si d'accord, léegi nu ñuy def mooy dama lay poser ay questions, ngay tontu ma lay bindal. Comme Adil dafa doon koo xam ni dafa yeewu, aussi doon koo xam ni dafa neex làmmiñ, mu sukkandiku ci kaw neex làmmiñam boobu ba tàbbal ndaw ci ci kàmbi nax yi neen. Gëmloo ko ni ñoom association lañ boo xam ne dañuy dimbali nit ñi, gëmloo ko ni dañoo ñëw war ko indi ndimbal financièrement moom ak njabootum gisaw gi nga xam ne dañoo néew doole. Ndaw si ndeysaan daal dinay gëm Adil ak lim ko waxoon lépp, ndax moom bu sañoon dina gis doomam ñiy dund ci bonne situation. Loolu waraloon mu gëm ko ànd ak kontaante loolu. Adil yëkkati ci poche am somme boo xam ne tax koo am solo jox ko ndaw si, mu ne ko ngir ñu mën a amal luñ bëgg il faut que yow nga daal di ñuy signer fii. Ndaw si ne ko wax naa la man mënumaa bind mënumaa liir. Adil mel ni ku fàtte na ko ah d'accord wax nga dëgg de, baal ma de, mais nag léegi kon pour ñu xam ne lii ci yow la jóge, il faut que nga tamponner ñu sa empreinte digitale pour du moins ñu xam ne lii moom ci yow la jóge. Ndeysaan ndaw si ci kaw ñàkk xamam mu daal di tamponner feuille boobu ak empreinte digitale am, waaye nag ay bu yëgoon de du ko def. Adil daal di siggi xool ndaw si xool yi nu ku gañe, mu ne ko xaar ñu daañ dellusiwaat léegi, duñ tardé benn yoon, na sa xel dal. Ndaw si ndeysaan ñoom Adil dem nañ bu yàgg, mi ngi des ak kontaanteem ak i cantam di ñaan rek. Adil delluwaat société bi war a rendre Khalil compte, ñëw indil ko feuille yi. Khalil bu mu xoolee feuille yi mi ngi kontaan loolu, mënul gëm ni mi ngi gis empreinte digitale ndaw si ci kaw papier yi. Loolu di wone ni moom moo jaay këram te jot na xaalisam, te ba mu koy jaay am na yeneen ñetti seede yu fa nekkoon jamono joo xam ne Adil mi ngi koy jënd. Khalil na Adil moom daal ko yeboo nangul la rek, yow moom yaay boroom xel bu rëy bi nga xam ne société bi saa bu gagee yaay ñëw jàllale ko. Adil na ko waaye nag bul fàtte ni yaa ma yar, yaay sama papa. Khalil nekkoon léegi li si des mooy ñu xool nuñ démarrer suñ projet nem gën a gaawee.